Léegi yaa ngay dégg?
Waa, léegi ça va.
Léegi man ak mu invité ma, bi ma invité, après ñu ànd dem ci benn villa, man moom ñu nekk foofu noonu. Mais maa besti waa ji bi fa nekkee. Chaque jour nag dama ko doon provoqué, naan ko yow ragal nga, tapet nga, tapet nga yow, mooy loolu. Xam nga, léegi nag mu ne ma ah, tapet nga, ma ne ma waa. Léegi nag ñu nekk foofu si villa bi, sangu piscine, yaa ma gën a xam ñu pare ñu nekk fa flirter affaire yooyu noonu. Ma simmi ko ba mu set, maay besti. Mais maay besti, gis nga bu ma jëlee sama loxo bi dugal ko si biir awraam bi, gis nga ba mu génnee aro bi, man damaa tiit. Mu xulli ma bëtam, fekk dakaa génn rek, ma xulli sama bët, mu ne ma lan la? Fekk waa ji li mu yor, subhanallah, bu ma juddoo ba tey musuma gis lu toll noonu. Maay bisti, yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Maay bisti, gis nga waa ji, fekk gardien bi moo nag, gardien bi ak moom dong ñoo nekk ci villa bi. Gis nga ba moom daa génnee, gis ma, ma xulli sama bët bi, mu ne ma lan la? Ma ne ko dara. Fekk maay bisti damaa tiit, sama fit biir ne rës.
Yaa ngi togg suñu xel yi. Waa ji lan la yor, xarit?
Waa ji awraam bi ni mu toll, ba ma juddoo ba tey musuma gis lu toll noonu. Maay bisti, waa ji arwa bi rëy na, gudd na, toll na nga xamante ne.
Ñaata ngëb la maye?
Maay bisti, ah?
Ñaata ngëb?
Benn. Maay bisti, dégguma de kaa bi, xaaral rek. Gis nga maay bisti.
Benn ngëb, ngëb nga wax de, ngëb, ngëb.
Ngëb, benn ngëb, dégguma de. Moo dama kaa ngëb sama loxo bi, sama ñaari loxo yi, bu ma ko ci ngëbee daanaka li ci manqué du bëri ndax rëy.
Wuy ma, zirigal foofu, zirigal foofu. Loolu moom duma ko, non, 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 loolu je vais pas prendre, non, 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 boobu duma ko jël, xarit. Zirik ko, wàññi ko.
Maay bisti, billahi.
Sa ñaari loxo yi boo ko defee nii.
Comme ça su ma ko ngëbee comme ça, comme bu ma jëlee sama ñaari loxo bi ngëb ko ci awra bi.
Waaw.
Ci awra waa ji.
Waaw.
Comme li ciy manqué comme ça dina ubbu de, mais tuuti lay doon ndax rëy. Comme mënoo sax comprendre. Gis nga waa ji biñ commencé, may bis dama.
Da nga bëgg a wax waa jooju moo ëppale fas?
Kooku de waxuma la yu fas, kooku nee naa ko, nee naa kii nii, kii du nit. Nee naa kii nii lim yore, barki Yàlla du nit laa la wax. Gis nga bi ma yuuxu gardien bi, damaa yuuxu yuuxu waa gardien bi daw, yaakaar ne waa ji dama doon rey.
Ah, kon awra jot naa glissé kon.
Laay lay la la, damaa yuuxu. Gis nga bi mu glissé damaa yuuxu.
Nee na awra dugg na.
Laa def.
Kon yow bàyyi nga awra fas dugg dugg, moom moo njëkk ci, njëkkul ci yow de.
Dootul amati. Gis nga ka loolu damaa trop.
Xarit, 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 ndànk rek, waa ji njëkkul ci yow de.
Kii dégguma, sama copain la man njëkk nekkul njëkkul sax ne sama copain de, moo nekk sama troisième copain bi waa ji.
Mun nga yor copain te doo tëdd ak moom, mais dama ne rek du sa première fois, parce que bu doon première fois, bu doon jànk nga, doo bàyyi loolu dugg.
Déedéet, du sama première fois de.
Ndeysaan.
Ndax waa ji man maa ko doon provoqué, naan ko dangaa ragal, dangaa, waa ji di daw. Ndekete waa ji
King Kong sur nous kay.
Moo taxoon waa ji di daw yow. Mais gis nga bi ma yuuxoo, maa bis yuuxu, waa gardien bi daa daw ñëw.
Waaw.
Yaakaar ne waa ji dama doon rey ci biir.
Waaw.
Mais affaire bi damaa traumatisé ba nii may wax ak yow, dama laal lii ba ma juddu tey musuma gis lu toll nii ci àddina. May bis lu garaaw laa lay wax nii.
Mbaa waa ji muy wax waxu takk rek, xarit?
Kooku man maa dul nangu ma takk kooku, dina ma takk di ma rey.
Ah mais xarit, mbaa keneen du dugal foofu awra daa di réer?
Kuy samban du réer, damay dem pharmacie, du réer yow wuu.
Ba yàlla xuja bajaan laay bañ nga ëppale ko rëyaay.
Di instant yi nii daa bëggaan ñu gisee yow. Waa ji jotuma kaa may sax fu mu daanu. Waa ji jotuma kaa may sax benn daanu laa la wax, damaa yuux yuux.
Kon benn aller rek la def rocci awra.
Benn laay, damaa yuuxu, mu defaat beneen.
Am na fit de.
Ma yuuxu, gardien bi daw ñëw.
Yow mën nga gis awra nit bu ëppale.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Sa sañ sa baax, macha Allah.
Merci, c'est gentil.
May bi si daal lu ma dal semaine passée laa la bëggoon kaa.
Waa, lu xew? Yokkal voix bi tuuti.
D'accord, xam nga aw maa jëm nëbboo.
Waa.
May bi si daal maa doon dem xew. Léegi nag damaa tuuti nag, ma ne naa saga sama bopp jënd hanche monté may bés bi. May bés daal ma dem jënd.
Ba ma jënd nag daf maa ëpp, xam nga ëppal baaxul. Ndax gis xam nga boo toogee ba mu yàgg, soo jógee anse bi day mel ni lu pant, day demee côté. May bis ci daal bongo maa de naan ma jamaanu waar looy sangoo, ma jug daal yow di fecc di dem maye ca kii bongo maa ne. May bis ci nakate anse ba daa weng, bàyyi ma si xel. Man laa ma jég saa bongo maa de naan ma awa jubbantil anse bi daa demee. May bis ci daal bis boo def nii.
Ah, bongo maa ne la la.
Maa de soppi jamaanu waar looy sangoo ba am te ma naan awa jubbantil anse bi daa demee côté.
Ñii ñooy ay
May bis noonu laa jógee dem ñibbi ca kii bi, dama ëppal man tamit, ma dem jënd ans bu ëpp. Ans ba daal di pant, may bi si demee côté.
Waa léegi mbaa sa xaalis bi jëlaat nga ko dugal sa poche rek te romb leen?
Jotuma koo joxe bi. Man daal awa jubbantil ans ba daal demee côté, ma xool gestu may bi si gis bee yéeg bee wàcc. Man ni mujjee nam man de toj naa xew ma.
Man de xaw ma lu ngeen di poosé ay hanche, man looloo ma yéem, man poosé ay hanche gi pour lan la?
Li ma soloon laa bëggoon mu am jëmm, damaa tuuti.
Boo tuutee xam ne noonu la la Yàlla bindee. Kon cela veut dire yéen ñi poosé hanche, nan ngeen di def bu ngeen demee ci tailleur bi? Cela veut dire tailleur bi daf leen di jëlal mesure ci hanche yi wala c'est comment?
Dañ naan ko non, danga naa ko bàyyil ma espace boo xam ne su ma solee hanche day toog. Léegi day def mu xaw a yaatu tuuti, su jëlee sa mesure da ciy yokk tuuti, bàyyil la ko pour palaasu hanche bi.
Waaw.
Waaw, noonu lay demee, maa ngi daw.
Waaw, dawal kay gaaw balaa ñun ñi.
Non, defuma écouteur, defuma haut-parleur.
Ok, kon yokkal voix bi parce que nekkuñu di comprendre li ngay wax.
Ma ne dafa am gel bu mu doon liggéeyal.
Waaw.
Gel bi nekkaaleem la nekk moom ci appart. Gaaneel li ko doon li koy daane mooy.
Xarit, xarit, dégguñu la, sa réseau bi dafa dawoon de.
Allo.
Oui.
Ma ne le gars li koy daaneel mooy plan A3, comme tey bu nekkee kim nekk nekkaaleem bi.
Xarit, neel plan A ñett, bàyyi tubaab yi.
Plan A ñett. Waaw.
Waaw. Yow nga ne début bi dañ koo raté, nga ne ni ñu koy waxatee, da ngay liggéeyal benn ndaw soo xamante ne moo copain am dañoo nekkaale.
Waa kay, ci biir.
Ok, waaw.
Léegi.
Te copain bi lu koy daaneel mooy buy soq ñaari jigéen.
Léegi yow ku jigéen ki mooy nekk ak moom, yow nga jàppal ko moteur bi, tus bi di ko kiiwal, di ko jàppal onde rajo yi.
Waa.
Le gars ñuy dem di defum fa sax un di dem ba mu le gars propose ne ko man na teg moom ginnaaw, mais la fille mooy nekk naan waaw kaay ma diwal bi di kaay ma ko kii bu ci lii bokkee moom.
Wala andil dama defuti lëf de.
Waa, lu xew?
May wisi dama am ñaari copain.
Waa.
May wisi kenn ki moom dafa doon waaju dem bitim réew pour ñibbi. May wisi kenn ki banque lay liggéey, gestionnaire. Léegi nag may westi ki nekk gestionnaire bi de.
Waaw.
May westi mu fen ma ni ma day dem comme Dakar suba. Léegi patron moo ko yónni léegi pour demain daal ma bañ ko déranger affaire yooyu noonu. Moom nag suñu ak ñëpp ko xam.
Waaw.
May westi wax ak man, ma reewantu affaire yooyu noonu. Mu envoyé ma sànni ni ma s'il te plaît rek. Man ko léegi Dakar da garaawul. Léegi nag kii ñib ki nekk France ki nag dafa war a ñibbi. Léegi man amoon naa derrière idée derrière la tête. Ma ne ko garaawul, yow yow daal demal rek. Léegi nag kee ki nekk France ki di waaj a ñibbi. Léegi moom dafa waxoon que ni ba xam mën nañu gisee ñu passé lu tuuti temps affaire yooyu noonu, moom dafa war a ñibbi. Ma trouvé occasion boobu nag, ma message ko. My bestie mun ma d'accord, je te reviens. My bestie mu ne mu woo ma ci guddi gi ni ma ok, léegi am na benn appartement, léegi tamit mën nañu passé moment et tout. Man gaa mosuma dem appartement.
Ma chérie, yokkal voix bi, dégguñu la bu baax.
Man gaa mosuma dem appartement. Te aussi duma ko joxe, mais dinaa fo, xam nga rek, yëg bànneex affaire yooyu noonu rek.
Di nga flirter mais doo tëdd. Waa na xaw a njaxlaf lu luy problème bi, xarit?
Léegi nag my bestie bàyyi ma nag, kaa bi dafa neex de boo yàkkamti.
Ah. Dangaa jël sa temps kat nag, weeru baraxlu laa judd, dugal ci kaa bi. gaaw.
Damay Làqatu xam naa rek. My bestie
Ñu dem ci appartement bi. Ñu dugg. Nekkati may bis gis nga appartement bi mooy genre appartement yi nga xamante ne déjà dafa rëy te ñaari côté la, mais benn cuisine la. May bis bi ma cëppee sama tànk ci appartement bi, may naan ko waa li mooy appartement, appartement bi rëy na de. May bis ñu dugg suñu nekk.
Yow kan ngay waxal nii? Ki la fen wala c'est comment? Kan la nii?
Non, ki ma fen fen na ma, nee na dem na.
Deuxième bi, sa deuxième copain.
Deuxième bi waaj a ñibbi ci France.
Ok, waaw, ok.
Ñoo dem ci appartement bi.
Ok, waaw.
May bis ñu flirté genre yooyu noonu, xam nga rek def taatu ne may bis bi ba 14 heures jot. Ma ne ko comme que waañ bi war na mën a am ay plate verre genre yooyu noonu, léegi xaaral ma dem, ndukkoon nañu daal affaire añ. Ma ne ko xaaral ma dem cakas cakas yi tax xam nga rek jaay jonge. May bés mu ne ma waa d'accord. May bés ma dugg sa waañ ba, may bés di defar di defar di defar di defar bay waaj a pare, ba def fruit bay waaj a pare. May bés ma tourné, may bés ma gis benn xale bu góor bu ñëw ni ma waa mais vous êtes qui? On était censé être seul dans l'appartement, non? May bés man daal dama tourné, may bés ki ma duuloon ni ma mi ngi dem Dakar, may bés moom laa gis.
Pardon?
Taatu neenam. May bés li ma lay wax nii dafa danse te du ay caaxaan.
Tuunu neen gi moom ak moom fu lu mu doon ut foofu?
May bés moom ak beneen gelam la àndoon, beneen wesh wesh, xamoo fan la ko faree. May bés loolu du kaa bi de. May bés ma tourné tàcc moom, mënuma yow diw lan ngay def fii? Ma ne ko yow tamit lan ngay def fii? Lii mooy yow da ngay dem Dakar, xam nga man ma jiitee damay bëri wax. May bés mu ne ma yow lan ngay def fii ak sa taatu ne fii? Ma ne ko yow bi bari sa tuunu ak say lang di flotté wu ni sa lu guddi li mel na baralon bu fas.
Allo.
Léegi yow loo bëgg a def? Dangaa bëgg a dem porter sa yaay plainte?
Ah, xaw ma nan laa war a def te bëgguma ko aussi porter plainte, mais xaw ma ban solution laay trouver pour mu bañ a xarfa sama rakk.
Xanaa porter plainte.
Porter plainte.
Te fii kenn du fi porter plainte, nii sa yaay nii sa papa. Man de xalaatuma koo def bokk en tout cas.
Ah.
Waxuma laa di porter plainte sa doom comme yenn doomaraam yi koy def waa.
Bëgguma ko woon porter plainte parce que sama yaay la aussi, bu dul dara.
Ah xarit, sa yaay la bu dul dara, waaye lii la nga bëgg a def. Boo demee wax nijaay, nijaay mënu ci dara. Boo demee an sa papa?
Sama papa mu ngi fi.
Moom tamit d'accord na ci xarafal bi?
D'accord na si.
Wuy ma xarit, wàccal, awma solution. Parce que pourquoi? Sa papa d'accord na, sa yaay d'accord na, léegi qu'est-ce que tu veux que je fasse de ça? Bàyyi leen di ma andil kaa yu soof yi. Sérieusement, ñoom ñoo jur seen doom, ñoo lu jur yow, xarafal nañ la, ñu ngi waaj a xarafal sa kii boobu. À part police kenn mënu ci leen, à part police. Te doo yóbbu police say waajur, impossible. Yaa ma gën a naw. Toogal rek nga bàyyi ko ñu dagg kili-kiliyam bi, xañ ko bànneex. Allo?
Allo, oui, maa ngi merci.
Oui.
Comment vas-tu?
Ça va et toi?
Nul ne se connaît tant qu'il ne sait pas, my best. Mais démb my best ni nga dugalee dammalu xuuru baay tons, sama xol bi seet na ci kulub.
Mënte ne.
Waa.
May bis bi daal yow sama rakk mooy farantu. Sama papa daal di koy jàpp ni ko yow dangay farantu, ndekete xale bi daal yow xam na góor ba daa ëmb.
Ñaataat la am?
Kooku de 16 ans la am.
Ah.
Ëmb ba ci nopp yi, ñu ne ko dangaa ëmb, yóbbu ko hôpital, mu daal di fàq.
Ah, kii message kii bi laay ree. Yow da yow moom mere nga tons. Nga ne danga ko da ngeen ko yóbbu hôpital pour lan? Yàq ëmb bi?
Dañ ko yóbbu pour xool ba xam daa ëmb wala ëmbul.
Mu daal di fàq dem yoonam.
Fàq daw da la def, kenn xamul fu mu nekk, ñu ngi koy wër nag.
Luy loolu?
Dem nañ si ñi ñu xam ñëpp di ko wax nekk ana diw, ana diw, fu mu nekk, mu ne gisuñu ko. Ñun nag wër nañ ba sonn, dem nañ police def suñu déclaration, waaye xamuñu fu mu jaar. Mais xale bi daal nee nañu mër mel ni bokkuñu ak moom.
Waaw.
Allo?
Waaw, léegi xale bi dem na léegi sama xarit.
Xale bi kay dem na.
Waaw.
Xamuñu fu mu jaar, wër nañoo wër a wër ba sonn.
Dem nañ ba si suñu voisin yi sax di leen ka laaj naan leen ana diw, ana diw, ñu ne ñu xale bi de suñu ko. Ñu dem wër a wër a wër bu sonn. Yow daal benn copinam daal la ñu téye suñu kër, ñu ne ko ana xale bi, copine bi nee na gisu ko. Jour bu mu ko mujjewee gis dana dañ koo bëggoon yóbbu police di te mënul wax ki ko ëmbal.
Dagg naa sax sama kii bi, ma xalaat di wàccee sama yére bi ba dagg sama per bi. Xarit, wëri leen gone gi te nga wàcc sama live, franchement. Allo?
Maa ngi si.
Oui.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi si, ça va, ci loo ne?
Ça va et toi?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
May bi si man la kii bëggoon naa woote depuis hier, mais dama doon bàyyi rek, dama ñëw fekk ngay wàcc nga pare.
Waaw.
Ma ne naa bàyyi ba tey.
Ok.
Man la Nutella.
Kuy Nutella?
Mooy ah may bi si kaaba waroo ko fàtte, mooy femme bu bi yëg démb naan copain am da koo trompé ak ameem yooyu noonu, ex ameem, ex ami sax mu tuddee.
Ex ami biñ defoon Nutella ci kii bi ci tur.
Waaw, ci turu copain bi.
Nutella, waaw, ndekete kon démb woote nga, yàq naa kaa nag.
Non, démb woote wu ma, dama ne naa bàyyi ba tey su ma gën a am temps pour mën a woote.
Waa Nutella.
Xam nga moom nee na Ba mu naa leen raw, nee na ba mu la commencé suivre ay 3 heures, 4 heures après mu door a dugg lii.
Namoon nañ la.
Man maay besti ba mu lay suivre, yaa ngi fàttaliku temps miss ak usu ba muy yëg di def ay toj tojam.
Miss ak Miss Franchise, Miss non la Franche, Miss Franchise ba si may besti. Yàgg nga ma topp. Dégg Si.
Yàgg naa laa topp. Da ngeen naan abonné leen ba mat 1 million, maa ngi fi.
Dëgg la.
Kon xam nga ne sa élément la.
Bu am jom.
Du ma tooñ, du ma tooñ te du ma dugg ci lenn.
Dëgg la.
May bis si kaa bi, xam nga nu mu demee, waxu la lépp.
Waxul lépp, ba muy wax laa xam ne waxul lépp.
Waa ji benn ni mu ko waxee nag noonu la, responsable la moom. Mais mën nga njëkk xam ka moom.
Ok.
Moom lu mu def, moom ci ay waxam sax corrigé na boppam, ni mu def ba doxaan bàyyi waa ji, noonu la def ba doxaan waa ji. Man nag doxaanuma kenn, juste rek damaa gis.
Ubbiwuma commentaire TikTok yi ba sama xarit baal ma. Commentaire TikTok yi tijjiwuma ko laa wax. Dem leen 1 million ñu tij 7000 personnes. Bu ñëpp tappate woon, au lieu ngeen nekk fii da ngeen waroon tappate yéen ñëpp ñu tijj ko. Bu ñu amul 1 million ting tang fii 1 million du ma ko tëj. Na leer, dem leen YouTube. Waa Nutella ñëwal, on est tout yi fu mu ne nii ñëw.
D'accord, ni mu def bàyyiwoo ku góor ki, noonu la def ku góor ki aussi.
C'est-à-dire?
Dafa dem, moom moo abordé ku góor ki, ku góor ki abordé wu ko de, moom moo ko abordé en fait.
Waxoo lii.
Moom moo ko abordé ba ci yàgg, dem ba ci biir, moom li mu abordé dara saf ko nag, moom day xermet.
Moom moo doxaan ku góor ki.
Moo ko doxaan, ni mu doxaanee ku bàyyi ji noonu la doxaanee ku góor gi, déggoo ci ay waxam. Man foofu moom sax dina ñëw si ay réseau di ko wax, moo tax ma ne carrément dinaa ko wax. Benn moom moo doxaan, man doxaanuma de, defuma benn erreur. Te moom ba muy génn ku góor gi am na keneen ku mu bëggoon. Man lu ma ci mën may bi si defuma dara, man juste dañ maa doxaan.
Yow lañ doxaan, moom moo dox, ndekete yow mii yaa doxaanaate. Dangaa capable nag, loolu duma ko weddi. Duulal naa la fii waa.
Benn bu fekkoon man maa doxaan carrément, ku su ne ku góor ki tànn, ku góor ki au moins dina ko tànn, ndax nee na yàgg nañ ci ay waxam.
Waa.
Ci ay waxam yàgg nañ. Man ak moom, man topp ma ku góor ki en fait, moom moo may topp, moo may wër.
Dégg loolu, la classe.
Lu ne moo ma koy defaral. Lu ne moo ma koy defaral. Nee na nag ba mu yëgee sëy bi moom papa ji, man je m'en fous, ndax moom moo dem ba wëri papa ji, papa ji jeexaat na ba pare de, ñaanuma ko Yàlla ndax xam naa léegi mu téeñ, te man maa ngi nii xale bu ndaw laa yore, jeune stress.
Est-ce que du loolu mooy bon xol bi boo demee looloo tax mu bokk golo gi, looloo bokk
Instant yi mi ngi xolal, instant yi mi ngi bëgg a dee, mi ngi bëgg a dee, ndax ñu ngi dund suñu love.
Ah waaw.
Ñu ngi koy dund nice, ñu ngi ci jàmm.
Lu am jom.
Instant yi xolal, bientôt mariage, ndax astuce yi ma jot a dajale yëpp maa ngi koy dajale. Instant yi mariage rek lay xaar.
La xëy de
Merci beaucoup may bi si dama xoon naa fi jaar ndax comme defante rek teesante gi.
Dëgg la.
Indi dama bëggoon juste ñëw wax setal sama der.
Ba pare nga am classe nag. Wuy li yow de lañ doxaan te yow la ñuy takk moom bu dindi sama voix bi waa ñëwal.
Leer na, leer na.
Mère ba.
Dama tas sa leer na la lu may wax ni dama tas sama gémmiñ bi la.
Waaw say rek moom de daa bañ ko ko xamee yaa yeey nag ñëwal waa.
May besti daal ndekete woo jëkkër ji Sama sœur bi laa la wax donc ndekete moom ak xaritu jëkkëram dañuy génn. La ilaha illallah.
Yowee yowee yowee, déedéet déedéet, luy li Dégguñu li ngay wax, xarit, ñun ñoo déggul, man comprendre ma.
Barki. Ma ne la.
Waa.
Yaa ngi dégg, ma ne ndekete sama sœur bi ak xaritu jëkkëram, jëkkër ji xam na loolu noonu. Léegi moom arme la doon xaar, nee da doon xaar ba doom ji wax loolu noonu rek, moom tam mu génnee si arme. Léegi démb si guddi man maa tëdd, yow maay bes, ma jékki-jékki rek xale bu jigéen bi naan bu soobee Yàlla dinaa ko rey. Sama sœur bi moo wax loolu, bu soobee Yàlla dinaa ko rey. Sama léegi jëkkër ji na ko: yow kan ngay rey? Yow loo xamante ne yow li nga teg fi mu ngi nii leer nañ, boo waxee ma wax sa bos. Mu ne man, mu ne daf may siwal man ak jëkkëram.
Waa, mais ñun xamuñu lu ndaw si def, ñun dégguñu li nga wax ne ndaw si loolu la def.
Si ma naa des, xaaral ma woo coupé woowaat mu gën a leer, xaaral.
Kii de dina dee balaa kaa bi di.